Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi topp internet bi, rawatina chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag dañ leen di indil gént miiras. Miiras mooy ku faatu ñu war ko ni ñuy wax héritage, maana seddale alalam ci ñi ko wara dond. Loolu it bari na nit ñi liñ koy laaj, moo xam danga ko fekke, moo xam yow ci sa jëmmi bopp yow yaay donn sa baay, wala bokk mbooloo mi wara donn toog ñu koy seddale. Moo xam yow ci sa jëmmi bopp lañ koy def, moo xam yow yaay toog di donn. Yooyu yëpp am na tegtal yi muy joxe ci génn ak héritage. Ba tey mën naa nekk sax miraas ci gént koo xam ne sax waroo koo donn, nga gént ñu lay jox alalam, maana ci miraas, ci héritage. Loolu it am na lu muy tegtale ci gént. Bu fekkee jëmmi nit ki nag dafa gént di donn baayam, maana di donn alali baayam wala di donn alali yaayam, ala kuli xaal, loolu dana tekki ak ndono lu baax lu muy jël ci moom ak kawe. Mën naa tekki loolu. Mën naa tekki tamit kuy nuru baayam ci xañ na lu baax lam daan def ak yu mel noonu. Ba tey ci ak wàll, bu fekkee dañoo teg lu mel ni alal, nga toog ak ñi ko wara donn, loole mën naa nekk, mën naa tegtale ci ak wàll it coowal alal. Coowal alal loo xam ne danga koy seq ak ay nit. Bu fekkee ne danga gént ñuy miiraas société ba nga nekk, jox la ci cër bu mag, loolu ak yokkute lay doon ci yow, ak pal mën na ko doone ci yow. Mooy gént nga toog ñuy miiraas société bi nga nekk, ñu la koy jox wàll bu rëy, loolu mën na nekk ak pal ak yokkute ba ngay am ci société ba. Ba tey bu fekkee nag yow sa jëmmi bopp yaa gént ñu lay miiraas, maanaam li nga am ci alal ñu koy miiraas di ko séddale, loolu dana tekki ak ñàkk, dana tekki it alal juy génn ci yow, ndaa tegtale loolu. Leneen faral di gént nag lu bare bari, mbokk yi di ko laaj, ñi nga xam ne dañoo nekk barsàq, nga gént ñoom ci seen jëmmi bopp ñuy miiraas, loolu day tegtale soññee gi muy soññee ngir ñu war koo defal miiraas. Benn mën nañ la ko wane moom ci boppam muy miiraas boppam, wa ilaa moom ci boppam mu fekke miiraas ñu koy def ci gént gi. Loolu lépp day soññee ñu wara leeral ginnaawam, ndax loolu bokk na ci àqam, bokk na ci àq ku faatu bu fi bàyyi ko ñu leeral ginnaawam, bor yim fi amak lim fi bàyyi ci alal ak ñaka wara doon, ku ci na la nga ca wara am ñu yëkkati ko teg ko sa loxo. Loolu bokk na ci àqam. Loole nag léeg-léeg ci gént moom ci boppam mën na ci soññee ci façon yu wuute. Benn mu wan la, mu wanale ko noonu, wa illaa mu wax la ko, wa illaa mu wan ko koo xam ne xañ na sax bokkut yi ñi wara doon. Waaye loolu lépp nag ci bàyyi sa xel, ndax ab soññee lay doon ci ñu wara leeral ginnaawam. Kon gént miraas ci ak wàll mën naa nekk ak ñàkk ci yow. Bu fekkee yow mi ko gént ñuy miraas di séddale sa alal, loolu mën naa tegtale aw ñàkk.
Mën na tegtale nag lu gëna bari am. Mën na tegtale donn gi ngay donn say waay jur ci ndona lu baax. Mooy nga gént ñu toog di miras sa pàppa la di miras sa yaay, dala ci jox ab cër bu mag. Mëna tegtale coowit ci ak wàll, te xam nga miras ñaare coow du ca ñàkk. Coow li ci gëna bari da cay ama ndax xëccoo baak ak xol yi nga xam ne ñàkk déggoo da cay am. Mëna tegtale coowal alal ci ak wàll, rawatina boo toogee ak mbooloo nu ñu wara miras alal wala xeet yi deme noonu. Loolu mëna tegtale coowal alal luy dëgmal ci yow. Kon mbokk yi, nii lañ leen indiloon ci lu jëm ci miras, tubaab di ko tudde héritage. Mu bokk ci gént yi nga xam ne dañ koy faral di gént ak liñuy dundu. Ngeen di wuy di abonné ci chaîne bi ak di ko yaatal, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.